Su mel ni Alaaji Mansour gisuma ko ci góor Yàlla yi fii saa ilil waraa, ci mboolem góor Yàlla yi nag.
إذا استبق الأقوام يوما.
Li lay xamal ne waxul isa sabaqal waraa, mu ne isa sabaqal aqwaam ulaika al qawm, moo tax ñu tuddee ko sayyidul qawmi. Xam nga luy sayyidul qawmi? Fukk rek lañ, duñ weesu fukk rek la ñuy doon. Al qawmu fukk lañ. Boo demee ci hadratu ilahiya di laaj yonent bi xamuñ ko, booy laaj Seydina Cheikh xamuñu ko, boo demee ci hadra ba xamuñu ko. Hadra ba ñett fay saisi, xaw ma dooma laaj kan sayyidul hadrati ak wakiilul hadrati ak cheikhul qawmi.
إذا استبق الأقوام يوما.
Isa sabaqa buy rawante al aqwaamu góoru Yàlla yi yow man bis bu mën a doon ci bis yi, loo ca teg fii saairil waraa ci mboore mbindeef yi.
الوراء يوما إلى العلا يكون.
Yow man benn bis ilal awaa ilal ola jëm ci kawe ci daraja, waxumay darajay àdduna de, kawe ci wàllu Yàlla. Yëkkoonu day nekk cheikhul qawmi, way juru xalifa bi.
يكون إمام الورى.
Yëkkoonu
إمام الورى.
al imaamu fil amaami, woo tax mu nekk imaamal wara. Al imaamu laa fil xalfi wa innama fil wara. Yooyu day nekk amaamal wara ci kanamu góor Yàlla yëpp, wal wara ca góor Yàlla yi, wara al wara.
يكون إمام الورى في الورى والورى
Ay jërëjëf waay Abdou, ma firi cheikhul xawmi. Boo demee ca xadara ba sayyidul xadarati moo am ak wakiilul xadarati ak cheikhul xawmi. Xam nga luy sayyidul xadarati? Mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga kuy wakiil xadarati? Mooy Seydina Cheikh.
Waaw.
Cheikhul xawmi ñu toog nomee ko Cheikh El Hadji Malick. Boo gisee Serigne Mansour borom daara yi bi ko maam Abdou di jox xilaafa gi ne ko xat wu liitu moo sirral xilaafati, pour nga nekk xut bu zamaan dafa jafe, parce que il faut nga bokk ci cheikh ci gaa yi xaw mi, te fukk la ñuy doon ak ki leen siège muy 11. Ki ñuy tuddee xut bu zamaan, siège bi muy toog, ki ko war a remplacer gauche droite am lay toog, ki ko war a remplacer toog gauche am. Kii bu jógee kii muy toog, waaye kii balaa jóg dina may kii place bi 7 at. Moo tax Serigne Babacar Sy waxoon ne doon naa Maodo 7 at balaa muy dem. Su waree jóg pour génn àdduna, ruuxam day jóg de volonté. Ki toogoon ci càmmooyam ndeyjooram ñëw toog, ki toogoon càmmooy ñëw remplacer, ñu jël ci ab daali kenn. Ki leen di remplacer nag mooy cheikhul xawmi. Kii classé, maanaam kii classé kooku ay cheikhul xawmi.
Waaw.
Ñi baax ñëpp am nañu xalaat.
Ah Abdou, ba ma leeral foofu Alaaji cheikhul xawmi. Demal demal.
Ñi baax ñëpp am nañu xalaat. Ba xol yëpp a ngi malaat. Li nga yoroon ku koy jëlaat ba tax ñu tàggoog sunuy naqar.
Alaaji Maalik moo la jur.
Mooy sa nijaay tam moo la yar.
Ay Maodo moo ko jur.
Wallaay.
Mooy na jaayam moo ko yar. Moo ko xamal yoonu sikar. Mat na door samp kër. Ala ci yàlla ma ey Mansoor li di doo denc ci dërëm juróom. Te yaa ko sopp sa borom. Yaa lewet ba mel ni xar.
إماما في الورى والورى ورى يكون إماما في الورى والورى ورى
يكون إماما في الورى.
والورى يكون إماما في الورى والورى
Jërëjëf. Ma ne xasida bi maam Alaaji Kebe moo ko def ci moom. Ñu nuyu sunu baay, sunu sëriñ, sëriñ Sidi Ahmed Si Dabaax.
Wallaay si Malick.
Ku ko dégg xam nga daanu na, waaye ci baayam la ko jëlee, Cheikhul Hadji Abdou Dabaax moo daan wax mag ñi, ñoom baay góon gaajo, ne leen gëmu leen ma, da ngeen may nax.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Alaaji Mansoor ngeen gëm, moo fees dell ci seen xol yi.
Wax na dëgg, wax na ba tey.
Cheikh Seydi Hadj
Waaye boo demee ci xasida bi Abdou Aziz, nee naa la sëñ Babacar Si ku baax la.
Kenn day moom.
Dañu jógee Thiès, mu bind ko jox ko ñoom Baye Rawdu, ñoom Baye Móori, ne leen bu góor gi toogee rek yëkkati leen ko, ak Baye Maodo Buri. Góor gi toog rek ñu yëkkati bayit bi. Maa laaj Mansoor toog di jaayu rek ba bayit bi jeex, kenn yolle ko dem ci sëñ Babacar ne ko doomu Fatim Ale jaa ngi bëgg a tas kër gi.
Noonu lay mel.
Xam nga lu yàq Sénégal? Da nga naan daa góor a baax, ñu ne Abdoulaye Gaaral.
Wax nga dëgg.
Sénégal boo ne diwa baax, ñu ne nee na diwa bon.
Waaw.
Wallaay.
Kenn sañatu la wax diwa baax. Daa dem ca sëñ Babacar ne ko doomu Fatim Ale jaa ngi bëgg a tas kër gi. Mu ne ah, mu ne ko déggoo li ma Alaaji Mansour, lawlaaka nawlaaka nab ki Faqda walidukum yaa xaamilan kallana kullal ahayini. Kon yow loo fi def?
Mooy yaa xamlan kala nango
Déggal bi wax bu ñaaw. Sëñ Babacar ne ko indil ma xasida bi, mu bind ko, mu ne ko laa kii li mu wax Mansour am na lu ci des. Zahiru Mansour la xam, xamul baatin.
Cheikh Seydi Hadji Malick.
Mu ne ko yow da ngaa am ku la gënal Mansour ci kaw suuf, boo ko amee nga wax ko Babacar, man Babacar aw ma ku ma ko gënal.
La ilaha illa.
Mag ñaa ngo
Boo amee ku ko gënal demal wax ko. Loo wax keneen ci lu lii nekkul ci moom, lii ci Mansour rek lañ ko wax mu nekk ci moom. Sëñ Babacar kenn du moom.
Da koo xam.
Mu ne saadal musaafiri, lu mu ca teg?
Misbaax bilaadi.
Misbaaxul bilaadi manil musaafir.
Bilaadi.
Yéen ñii kenn la ci Maam Mansour dul jox yóbbante yóbbal, bis bu ne nga yóbbu sa kër yóbbal, Maam Mansour joxu la ko. Saadul musaafiri ila man ila hadrati ilahiya.
Ah, fa la bokk.
Booy tukki ca xadara ba, yóbbal bi gën a gaaw mooy xam Alaaji Mansour. Moo tax mu daan wax tibb ci suuf si moo ma gën a yomb, moo ma gën a jëfee defar nit.
Wax dëgg de, moo ko wax de.
Parce que nitu Yàlla yi ñett lañ. Ki mën a gént gis yonent bi, bis boo mënee gént gis yonent bi na la nit moytu, yaa ngi commencé am cër ci Yàlla. Ku mën a gént gis yonent bi du dem safara. Man ra'aani fil manaami faqad ra'aani li anna saytaana laa yatamasalu bi.
Moo ko wax de.
Waaw waaw.
Moo ko wax de.
Première buntu wilaaya mooy gént gis yonent bi. Foo fekk ku gis yonent bi am na cër ci Yàlla. Lum bon bon am na fu ko Yàlla kalaas. Ñaareel bi mooy nga mën koo gis yàqasatan laa manaama, waaye gudd lay doon. Ñetteel bi nga mën koo gis digg bëccëg naaj wi ne dàng. Ñeenteel bi nga mën koo wan keneen ku dul yow. Ñeent yi la nit Yàlla yi wuute.
Ah,
Dégg nga wax bi? Ma tasal la ko bàyyi daago. Foo fekk ku mën a gént gis yonent bi te mënu koo gis, te mënu koo gis ci yàqasatan, kooka dafay doog a dàmbali. Bis bu yëgee ne am na cër ci Yàlla yàqule.
dëgg la de.
Foo fekk ku ko mën a gis bëccëg, foo fekk ku ko mën a gis bëccëg te mënu koo gis guddi, kooka commencé na dépassé ay jéego, waaye moom it bi gisee boppam yàqule. Ku ko mën a gis nag bëccëg dàng te du guddi, kooku passé na fu muy yàqule. Waaye ku ko mën a wanaate nag ku ko bañ yàqu. Moo tax mu daan sama der bi dañ ko tookee ah, dañu teg ko sama door bi ah, ku ci xas ba Seex dootoo yàbbi ah. Parce que mboole ginnaaw bi maa ngi lay wax benn secret. Xam nga lu andi borom ñaari kaala yi?
Waaw.
Du kaala yu muy kaala woo ah, ñaari kaala am. Waaw, kaala gi ngay laxas pour ci sharia ak gi ngay laxasoo ci haqiqa. Maalaaj maa daf ko tarbiya ci sharia ba mu mat, mu kaala ko, tarbiya ko ci haqiqa ba muy dem. Maam Alaaji Maalik mbooleem nitu Yàlla yi mu am ñëpp bawuma kenn, unanimité, kenn ku ne ijaasa itlaq la la bindal ci tariqatu tijaani. Benn ijaasa la bind, mooy ijaasatu tarbiyatul arwaahi ila hadratil matin, benn la ci bind, cheikhul qawmi la ko jox, kenn amu ko.
Allah
Cheikh.
rabbaka raqaaka
Benn ijaasa la bind, tarbiyatul arwaahi ila hadratil matin. Ma ne Cheikh Hadji Malick benn la ci bind, cheikhul qawmi la ko jox, Alaaji Mansour. Moo tax mu daan toog ak mu jot dajale 70 ponkal yóbbu leen kër Mbay Mati. Xam nga lu mu leen di doyee? Balaa tàqali koog ñëw ku ne mu wan la yonent bi. Moo tax Papa Alaaji Mbay nee na dama toog, Papa Alaaji Mbay bi mu koy nettali këram mooy papa yi Abdou Aziz Maam Faama. Nee na dama toog ba guddi, cheikhul qawmi na ma Alaaji Mbay duwal sa tala gaa ñu dem. Mu ne ma duy satala gi gàddu der bi, ñu dem ba ci buntu sëg yi foofu ñu denc maam Jokkel. Mu ne ma toogal fii xaar ma, sottil ma ma jàpp, ma sottil, mu jël moom der bi jëm ci biir bi. Nee na bi muy dem bay bëgg a dugg rek, sama xel na yar man de Alaaji Mansour, man sama topp gi nga ko topp ak sëg yi bu ma fi fekkee jommi, man Alaaji Mansour sama ànd ak moom bi mbaa dina ma jig. Mu ne ko Alaaji Mbay toogal, mu toog, mu jox ko benn dog. Papa Alaaji Mbay nee na matul 20 ci salaatul fatiha. Fi ma tiim di ko jox, ma gis jëmm ju taxaw, tànk yi xees pecc. Ma ne xees gis mu rafet, mu nuyu ma, na ma taay, na ma yow la ma Mansour di wax. Mu ne ma daanu xam. Papa Alaaji Mansour fëgg ko, mu ne ko waaye yow yaa ngaa xalaat gis yonent bi ma wan la Seex ngaa xam, bu ma la wane yonent bi foo jëm.
lim la wa rabbaka cheikhun fi muruati.
Ah, kooku bokk ci ah.
Cheikh.
Wallaahi dëgg ah.
Xaw.
Lim la wa rabbaka cheikhun fi muruati
Lu tax du mel nii? War a baaka te yar na la. Seyxun sëriñ boo xam ne moo la yaral boppam ci biir néegu boppam.
wa fi siyasati fardul ahaayi
Waaye yaree na la ci yar na la ci jikko ju rafet ba koo mën a dem jëflanteeg moom.
wa fi siyasati fardul ahadi
Wa fi siyaasatihi
fardul ahadi
fa fardul ahadidi, mu yar la ci siyaasa bu rafet boo xam ne dafa dem ba nekk farata yow ba Alaaji Mansour ku muy jëflanteel jëf ju baax rek la xam.
rabbaka
Sa baay yar na la de, ku la yar mu ne man ma Alaaji Mansour.
raqaaka
Sa baay bi mu la yaree pare daf laa yéege fëggal la buntee ba nga bokk ci góor Yàlla yi.
hatta xusna jumlata ma
A taaxus sa ba nga làq jumla tamba mbooleem loo xam ne
law kamalan
la woo ñeel na kamaala góor Yàlla yu mat yi.
Wa xilman.
Mu defal la ca lewet gu mat sëkk.
Bil qawaaniini.
Jërëjëf Abdou Aziz, ma continuer.
Jërëjëf Mbaye, macha Allah.
Lawlaaka lawlaaka dabqi faqda walidikum.
Yaa xaamilan.
Yaa xaamilan kalla kalla, boo ne kullu juum, kalla na kalla kulla, yaa amilan kalla naa kulla kalla kalla killa du ñu benn.
Kallana ulal axaayini.
Mu ne xam nga lu ma gën a impressionné ci Alaaji Mansour? Mu ne ah, mu ne dafa mën a yenu benke ñenkey jaam ñi. Yaa xaamilan, yow mi nga xam ne yaay aji yenu kalla naa ñi bon te bandi te saay-saay te wuyu di def lu leen neex, yaa leen di jël dugal leen ci seen biir, defar leen ba ñu mel na Yàlla bëgg, mooy aamilan kalla naa.
Kaana sahlan.
Kaana dafa nekkoon moom Alaaji Mansour sahlan, di ko accessible, waaye nag am personnalité, du ko ñëw yëpp ko de.
Jawaadan.
Tabe lool ci daraja ak ci xam-xam ak ci baatin.
Laynan.
Nooy lool ba lu njabootu ku mu njabootu rek nga ñeme ko.
Fatinan.
Waaye am xel lool.
Man jaa.
Man jaahoo, ku dikkal ko di tawat fi haajaatihi, ci aajo mu fajal ko ko moom Cheikhul Qawmi.
Jaaw di tawat xaajaati mu fajal.